Asalaamualeykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. France Football dal dinañu biral liste 30 joueurs yi nga xam ne ci la ñuy war a tànn ki nga xam ne moom la ñuy jox lii di Ballon d'Or. Ballon d'Or bi nga xam ne ñii di France Football dañ koy faral di tànn at bu jot di ko joxe. Voilà, ñu gis ne ni ki daaw ki nga xamante ne mooy Lionel Messi moom la ñu ko joxoon. Ren ji nag li nga xamante ne mooy Ballon d'Or boobule dal dinañu tàmbal li nga xamante ne mooy segg gi. Li nga xamante ne mooy 30 joueurs yooyu ñu tànn nag, daf ci am li nga xamante ne mooy ci ñor, mooy Sadio Mané bi nga xam ne moom toujours bu ñuy tànn moom dinañu ko ci boole. Bokk na ci 30 joueurs yi nga xam ne tànn nañu leen, bii sax nekk ñeenteel bi yoon Sadio Mané di bokk ci loolu nga xam ne mooy xëccoo mbirum Ballon d'Or boobule. 30 ci ay joueurs la ñu tànn, benn sénégalais moo ci nekk, mooy ki nga xamante ne mooy Sadio Mané, l'international sénégalais. Bu ñu xoolee nag li nga xamante ni mooy liste boobule, dafa am loo xamante ni daanaka mën nañu wax ne surprise la wala ñu bari séntu wuñu ko ci woon, mooy 30 joueurs yooyu nga xam ne tànn nañu leen, kii di Lionel Messi daf ko daal di wuute. Lionel Messi nekk joueur boo xamante ne mën nañu wax ne depuis 2005, maanaam bu ñuy wax xool boobaa ak léegi daanaka 17 at mat na ko wala 16, Lionel Messi mosul wuute li nga xamante ne mooy liste, dégg nga maam, joueur yi nga xam ne dañuy xëccoo Ballon d'Or. Waaye ren ji de wuute na ko ndax bokkul ci. Bu ñu sukkandikoo ci kayit di xibaar yi, keneen ku ko wuutee mooy kii di Neymar. Neymar moom itam bokkul ci liste 30 joueurs yooyu nga xam ne tànn nañu leen te war a génne ci ñoom ki nga xam ne moo gagné Ballon d'Or bi. Naka noonu ki nga xamante ne mooy N'Golo Kanté. N'Golo Kanté moom itam nekk joueur boo xam ne xarañ na torop, ñu bëri nangul ko li nga xam ne mooy mëninam, waaye moom itam wuute na ko. Te nag mu nekk joueur boo xam ne ni ki daaw amaan na gàllankoor yi mu doon am di blessure yeeg ya ca aju, bokk na ci li nga xam ne bokk wuute tax na ba mu wuute li nga xamante ne mooy liste boobule. Voilà, ñetti joueurs yi yëpp bokkuñu ci li nga xamante ne mooy liste boobu. Bu dee ki nga xamante ni nag moo gën a yàgg te yàgg cee bokk te bokk ci atum ren bi mooy Cristiano Ronaldo. Kayiti xibaar yi biral nañu ne bii mooy 18 at yoo xam ne wuutewu ko. 18 ans ngi nii Cristiano Ronaldo ne nañu at bu jot dina bokk ci li nga xamante ne mooy liste joueurs yooyu nga xam ne dañuy xëccoo mbirum Ballon d'Or boobule. Voilà, liñ ci gënoon a ñor daal mooy Sadio Mané bi nga xam ne moom wuutewu ko, bokk na ci. Ñu xool ba xam mbir mi fan lay mujj, ndax nag Sadio Mané xëy na favori la ngir bore gagné lii di Ballon d'Or bi, donte na ñu bëri jàpp nañu ne Karim Benzema moo ko gën a mérité ndax li nga xam ne dal dina koy def. Loolu yëpp dinañ ci xam lu leer ci kanam, ndax fi mu ne nii li segg gu njëkk gi la rek, 30 joueur la ñu tànn. Su boobaa bu ñuy demee ba ca finaliste yi dinañu xam ana kan mooy kan ak kan mooy jeexale position ban. Loolu yëpp dinañ ci xam lu leer après bu ñuy joxe li nga xamante ne mooy mbir moomu la nga xam ne moo ngi ci suñu kanam. Ba tey ñoom waa France Football dal dinañu biral liste ab gardien yi nga xam ne ci la ñuy tànn ki ñuy jox trophée bi ñuy tuddee Yacine. Nga xamante ne ni ki daaw ñu bari gisoon nañu ne Edouard Mendy moom moo ko mérité woon. Edouard Mendy, saison bi nga xam ne defoon na ko daaw jékk, gagné Ligue des Champions, def ngante saison ak Chelsea Football Club ak li nga xamante ne moom la dajale woon ci clean sheet yëpp, ñu bari jàppoon ne moo doon favori. Ñu sàccoon ko daaw, joxoon ko ki nga xamante ne mooy Donnarumma bi nga xam ne dafa ñëwoon rek signé ak ñii di waa Paris Saint-Germain. Voilà, ñun sénégalais yi bu ñu bari gis-gis boobu lañ ci am, donte ne xëy na am na ñeneen ñu gis ne kii di, dégg nga, Donnarumma moom comme moo gagné Euro bi rek war naa mën a gagné li nga xamante ni mooy bon trophée Yacine boobule. Waaye li nga xamante ni mooy mbir moomule, Edouard Mendy bokkaat na ci xëccoo gi ren. Ren ji nag xëy na sansam bariwul comme ni mu bari woon daaw, ndax bu ñuy xool li nga xamante ne mooy saison bi mu def daaw ak Chelsea nag taxul ko demee noonu, donte ne gagné na li nga xamante ne mooy CAN bi ak Sénégal. Waaye gis nañu ne daal ki nga xamante ne mooy Thibaut Courtois, moom gardien wu Real Madrid la, ñu bari moom la ñu gis ne bu ñu yëre ci kayiti xibaar yi moom la ñu jàpp ne moo gën a nekk li nga xamante ne mooy favori ci mbir moomule. Ñi nag ñoo nekk 10 gardien yi nga xam ne ñoo ngi ci. Bokk na ci Yacine Bono bu FC Séville, marocain la, Edouard Mendy bu Chelsea Football Club, Alisson Becker bu Liverpool, Thibaut Courtois Real Madrid, Manuel Neuer Bayern Munich ak ki nga xamante ne mooy Jan Oblak bu Atlético de Madrid, Ederson bu Manchester City, Mike Maignan bu AC Milan, Kevin Trapp Francfort ak ki nga xamante ne mooy Hugo Lloris bu Tottenham. Nii mooy gardien yi nga xam ne ñooy xëccoo loolu ñuy tuddee trophée Yacine, te mooy gardien bi gën a xarañ, dégg nga, ci ñoom ñii di waa France Football. Liste joueurs yooyu la ñu génne te war ci tànn ki nga xam ne moom la ñu jàpp ne mooy gardien bi gën a xarañ. Dinañ ci xam lu leer moom itam ca kanam. Gannaaw loolu nag dinañ wax ci transfert ki nga xamante ne mooy Cheikhou Kouyaté, l'international sénégalais. Moom kayiti xibaar bi di Télégraphe dafa dal di wax ne Cheikhou Kouyaté dina dem fa li nga xamante mooy Nottingham Forest. Loolu la dal di xamle fi mu ne ni nee na déggoo am na ci diggante Nottingham Forest ak ki nga xamante ne mooy Cheikhou Kouyaté. Télégraphe ci Angleterre ñoo dal di génne li nga xamante ne mooy xibaar bile. Voilà, kon loolu mbir la moo xam ne moom bu dee sotti na, xibaar bu neex lay doon, ndax Cheikhou Kouyaté joueur la bu xarañ, club yi bari doon ko topp nag, rawatina fële ca Turquie. Ba sax ñu ngi wax ne AS Monaco bokk na ci club yi nga xam ne ñu ngi woon en contact ak moom ngir xool naka la ñuy def ba signé ko. Kon day des foofu la ci English Premier League bi, bu ñu sukkandikoo nag ci kii kayit xibaar bi di Télégraphe nekk foofule ca bitim réew. Ki nga xamante ne mooy Ander Herrera, moom nag nekk joueur Paris Saint-Germain bi nga xam ne moom tam dafa bokk ñi nga xam ne dañ leen écarté, soxla wuñu leen ci groupe ki nga xamante ne mooy Christophe Galtier. Kayit xibaar bi dafa biral ne day moom Nag fi mu ne nii Paris dañu ko bëgg a jaay de. Waa Ander Herrera am na déggoo moom diggante mag Athletic Club Bilbao di ancien club am. Athletic Bilbao ñoo ko jaayoon Manchester. Moom nag club boobule amaan na fa lay dellu, ndax nee nañu déggoo am na ci mbir moomule. Waaye li nga xamante ni moo xew mooy Paris Saint-Germain dañu ko bëgg a jaay, waaye moom li mu bëgg mooy ñu dal di, dégg nga maam, fay ko li ko dese ci salaire. Su ko defee moom mu dem, dégg nga, free transfert, maanaam bëggul daal ñu jaay ko. Amaan na bu dee dañu ko jaay, xëj na Bilbao mën nañ ko bañ a jënd wala yi ci aju. Waaye daal moom li mu bëgg mooy ñu dal di koy fay li mu dese ci contrat rek. Su ko defee moom mu dox ndànk dem signé ji ak Athletic Club Bilbao. Loolu mooy li nga xam ne moom la bëgg moom kii di Ander Herrera, bu ñu sukkas na ko ci kayiti xibaar yi. Wesley Fofana bi nga xam ne Chelsea dañu koy topp bu yàgg ba léegi, mooy défenseur bu Leicester City. Kayiti xibaar bi la nañu Leicester banque gi ñu doon bankul fi mu ne nii bàyyeeku nañu, ndax ñoom dañoo waxoon carrément ne jaayuñu ko. Fu ñu waxee rek ñu ne kii di Wesley Fofana moom jaayuñu ko, demul, jaayuñu ko tey, jaayuñu ko ëllëg. Loolu nag soppeeku na, ndax ñoom nee nañu léegi 95 millions d'euros la ñuy laaj ngir bàyyi kii di Fofana mu dal di dem. 95 millions d'euros fi mu ne ni bu ko Chelsea teewalee rek, ñoom nee na dinañu ko jaay. Ba kayiti xibaar sax ñu ngi biral ne ñu ngi wër ki nga xam ne moo ko war a remplacer ñoom waa Leicester. Kon fi mu ne nii amaana Chelsea bu defaatee beneen offre bi ñuy waajal rek dinañu jot ci boy bi. Loolu mooy li nga xam ne leer na. Kon fi mu ne nii ñoom ubbeeku nañu ngir jaay ko, bu fekkante ne li ñuy laaj Chelsea dal dina koy teg ci taabal. Ki nga xamante ne nag moom la ñuy wax Nkunku, nekk joueur Red Bull Leipzig, moom nag di xibaar dañoo biral ne moom la ñu tànn moo nekk, dégg nga, meilleur joueur ci Bundesliga bi nga xam ne weesu nañu ko, maanaam saison daaw foofu la ci Allemagne, championnat ba. Ki nga xamante ne mooy Nkunku moom la ñu tànn mooy joueur bi ci gën a xereñ, moom mooy footballé foofu la ca RB Leipzig. Bu ñu sukkandikoo ci kayit xibaar yi, ñu ko jeexale ak Bamba Dieng bi nga xam ne club yi koy topp ñu ngi gën a dolleeku. Fulham moo ci club bi ci mujj. Fulham fi mu ne ñoom itam ne nañu dañu bëgg ki nga xamante ne mooy Cheikh Ahmad Bamba Dieng bi nga xam ne Marseille mu ngi xaar ci moom lu toll ci 15 millions d'euros. Voilà, kon mbir mi fi mu ne nii yaakaar naa ne léegi tey mu, dégg nga maam, jéggi dayoo de. Club yi koy bëgg ñu ngi gën a bari, gën a bari, rawatina foofu la ca Angleterre. Fulham nag moom équipe la boo xam dañuy soog a monté, waaye itam mën nañu, dégg nga, def saison bu baax, ndax kat bu ñu fàttale ko ay at ci ginnaaw doon nañu def jaloore ci championnat bi. Voilà, ñoom nag dellu si waat nañu te xëy na la leen wàcce woon duñu ko sàggane ba ñu delluwaat ci championship boobule. Kon ñoom nag bokk nañ ci li nga xamante ni mooy, dégg nga maam, course bi ngir signer kii di Cheikh Ahmadou Bamba Dieng bi nga xam ne moom dafa bëggoon a des foofu la ci Olympique de Marseille, mais Bamba Dieng nag temal fi mu ne nii wax dëgg dem jot na. Ñu jeexalee ko nag ak li nga xamante ni mooy Coupe du monde bi nga xam ne mu ngi ñëw. Voilà gars yi, fàttaleku leen 100 fan moo des tey ji, compté leen, tàmbalee ko bés ni ki tey ak Coupe du monde boobu nga xam ne ñu ngi koy waajal. Fo 100 fan la, maanaam tojul, manqué wul, ëppul. Fileeg li nga xamante ne mooy Coupe du monde boobu nga xamante ne jàpp nañ ne Sénégal war na koo sax mën a gagné. Yaakaar naa bu ngeen gisee image bi, seen xel dina dem directement ci Coupe du monde bi ñu mujjee football, nga xam ne victoire la ñu amoon suñu digganteeg Pologne te Mbaye Niang dugaloon bii bu rëy boobu. Voilà, Coupe du monde boobu la nag dellu si waat na, presque mën nañu wax ne 100 fan képp képp moo ci des bu ñu tàmbalee compter bés ni ki tey. Voilà gars yi, looloo fi rusanoon ci tënkum xibaar. Continuer leen di suivre Sen Sport 221.